Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñi fi nekk ci salle bi, di nuyu suñu yaay yi nga xamante ne dañoo bàyyi suñu seen lépp ñëw ngir ñun suñu jëmuy xeebu yi. Ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu ñi nga xamante ne tey, waaw, macha Allah, merci. Ok, di nuyu ñi nga xamante ne tey ñoo nekk suñuy nawle, nekk suñuy xarit, ñu àndul ànd bu yàgg lool ba tey jii ñuy ànd. Mais li tax ñuy ànd sax xamuñu ko, xëy na Yàlla suñu borom la neex, Yàlla suñu borom moo ko defee noonu ba tey ñuy ànd, dara ñaawul. Ma leen di nuyu ñoom ñëpp, mu nekk ñi nga xam ne samay raq lañ, mu nekk ñi nga xamante ne tey samay nawle lañ, nekk ñi nga xam ne samay grand frère, comme lu yu Badiane wax. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñi nga xamante ne tamit samay jigéen lañ, nekk ci koñ bi. Tey bu Yàlla defoon ñu nekk ay góor, ñun ñooy yeewandoor, di àndandoor, di defandoor lépp. Maa ngi leen di nuyu, ñi nga xam ne samay jigéen lañ, ñi nga xam ne xeewuñu samay dara. Di nuyu samay famille. Sama famille nag, bu ma ko waxee, sama famille jabar, sama famille, sama ñoom yaay waa Jongwaar, o foole séeréer nu wana leyaw séeréer, mi simnam len nga manu refona rek, mi simnam cu am wàccu waayof. Waaw, di nuyu aussi autorités yi fi ñëw, autorités yi nga xamante ne kenn mënul dem sans ñoom, ñun mënuñu dem sans ñoom, ñoom mënuñu dem sans ñun. Ñu leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne dañuy tënk rek, di leen wax ne ñoom ñëpp amuñu seen fay, muy Doro Gueye, muy président Grand Théâtre, muy ñeneen ak ñeneen, et cetera, et cetera. Mais ñun ñëpp la ñuy sant ba staff bi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw Tarkinda Social. Mais Tarkinda Social Foundation, mën naa ne ñun ci social lañ juddoo. Suñu waxee social lañ juddoo, nekkul ne dañoo ñaax lépp. Mais imagine tey yow nga juddandoor ak sa nawle ci benn koñ, yow donte sa situation kër baax na, sa papa mu ngi xëy di joxe dépasse, mais yow sa xarit bi ngay àndal mu nekk sa meilleur ami, situation këram dara baaxu ci. Kon yéen ñaar yéen a yem rek, même vie la. Kon ñun ci social lañ mës a juddu, parce que ñun daan nañ foowee dem sàcc sa ceebu maam, dem yóbbul ko sa xarit yaayam, wala nga yóbbul ko tantaam. Ñun daan nañ def loolu bu ñu nekkee xale. Suñu grand frère daan nañ am xew, ñun xale yi ñu kolo kolo benn xaalis boo xamante ne ñëw ba ci moom ne ko nañ la soxla, ñu ne ko lii ñu ñoo la ko doolee. Ñun daan nañ def loolu. Kon tey bu ñu demee ba tey Yàlla suñu borom indi ñun tey ñu nekk mbër, porté li nga xamante ne tey mooy mbubu boo xamante ne mbubu champion la. Champion nag, ku ko xam-xam ne léppam àndul ak dara, làmb rek la àndal. Ok, ñi ko gëm nag xam ko, si loolu lañ gëm, si loolu lañ focus. Mais ñun en dehors que lu ñuy dund si fi ñu dëkk moo ñu permettre tey ñu mun a am xel boo xamante ne tey ba mun a partager loo xamante ne leneen lu bokkul ak làmb. Tey moo indi social bi. Tey social, ñun ba ñu nekkee xale ba léegi ñoo ngi koy def. Mais tey lii nga xamante ne tey ñun ñoo ko créé, muy Tarkinda Social Foundation, ñun ñoo ko créé ak ki nga xamante ne tey moo nekk samay ñi nekk sama ginnaaw, nekk samay xarit, ñu tàmbale ko def pendant 10 ans, ñoo ngi def social. Mais tey sama soxna mu ñëw dooleeku si, ñu toog di waxtaan, mu ne ma: "Yow, lan moo tax sa àdduna, yow dama lay gis ngay def lu baax, mais yow lan mooy sa rêve, sa rêve, sa àdduna?" Ma ne ko: "Man de ñaan naa Yàlla liggéey pour suma famille, ñaan naa Yàlla liggéey ngir suba du añ du reer, mais lu mën a sédd la muy samay njabootu bopp. Mais ñaan naa Yàlla liggéey ngir doomu aadama yi, parce que lépp lu ma mën fekkee ne Yàlla dafa ma nar a may tur, def ma ki ma doon te amaluma kenn njariñ, kon Yàlla bu ma ko Yàlla def. Waaw, kon Yàlla bu ma Yàlla def kooku. Kon ñaan naa Yàlla amal donte benn nit la ma amal ko njariñ." May dund di dund di dund ba tey ma am xarit boo xamante ne tey rêvam ci àddunaam, képp kuy xaritam xamoon nga ko. Bu doon foo, bu doon kaf, dalay wax loolu, dalay naan la: "Man bu ma dundee ba dugal sama yaay ci kër, mooy sama ambition man na." Moom da la ko doon wax nii ngay dégg. Te tey bu doon dund ba tey mu tabaxal boppam kër, leneen dul kër da koy am, parce que ñun xamoon nañ ambition am, xamoon nañ jomam, xamoon nañ njàmbaaram. Koo xamante ne dafa mës a focus Si benn affaire boo xamante ne mooy Siteu lenn rek, yow Siteu ñu ñoo la créé, mbër nga war a nekk. Tey loolu am na, moo ma indi fii, moo tax tey ku ne xam ma. Su ma waxee ku ne xam ma, dama naan Fodé, parce que Fodé addunaam yëpp man la. Fodé fu may dem foofu lay dem. Fodé amul sax programme, programme Siteu la am. Bu gisee nit ñëw seet si ma ne ko Siteu dama laa bëgg, mun la noo yow carrément Siteu man maa la ko gën a bëgg. Si koo xamee yéen ay yendoondoor di fanaanandoor. Fodé damay am xaalis, su ma ko dénkee bu ma ñëwee mu ne ma jox naa ko kii, jox naa ko kii. Ñooñu bu ma leen rombee ñu may remercier, di may ñaanal. Mais kooku moo ma jàngal mbaax, kooku moo ma won na la ñuy baaxee. Mais tey bu dundatul si loo xamante ne tey li tax ma koy def, moom jàpp na ci bu baax ba combat bii ma jël, ba lii ma jël dugal ko ci këram, moom kese moo ma woo. Parce que Doumbia sama mag mu ngi fii, seere na ma si loolu. Parce que boobu maa ngi def MMA, ma ne ko man li may def maa ngi def MMA, mënu ma si boole leneen, su ma paree nag dinaa jël combat. Moom si jëmmu boppam moo ma ne hé, ma ne ko naa, mu ne ma su fekkee ne am naa cër si yow, jëlal combat bi. Ma def ko. Yàggul dara nit ki décédé. Ma xalaat ma ne waa kii moom man xam nan laa war a def sama àdduna. Aw ma leneen lu ma ko fayee, aw ma leneen loo xamante ne tey am naa taxawaay boo xamante ne tey moom laa taxawee ci war a faal Fodé. Fodé Fodé ni mu amee yaay, ni mu amee papa, man noonu laa amee yaay, amee ko papa. Te tey imagine chaque jour Fodé taxawaayam si yaayam lan la? Mooy xëy utal ko lu mu am, mooy xëy yëkkati lu mu yor jox ko. Mais man tamit loolu moo nekk sama rêve, sama famille. Kon tey Fodé tey su fekkee ne dafa nekk sama xarit, ñu ànd mu jàppale ma ba fii ma egsi. Su fekkee ne man sama yéene dafa war a nekk su ma amee sama junni wala sama ñaari junni dem yóbbul ko yaayam, pour man loolu dafa gàtt. Man dama xam ne Fodé benn rêve dong la amoon, muy dugal yaayam ci kër. Kon man combat bi man moo ma ko jëlloo. Kon man sama gëm-gëm mooy reliquat boobu dama ko war a jot tabaxal ko ci kër, parce que loolu mooy gëm-gëm. Mu nekk loo xamante ne lu ma gëm la, mu nekk loo xam ne xarit la boo xamante ne tey en dehors que loolu ma koy defaral, moo ma jox idée ma mun a créer fondation pour mun a continuer sama liggéey. Ñaanuma Yàlla yem fii, damay ñaan Yàlla continuer sama liggéey. Parce que tey soo xoolee Diamaguène bu ñu dëkk, Diamaguène wax ji bari na. Chaque jour ñu ne Diamaguène nii, Diamaguène naa, te Diamaguène ay góor rek a fa dëkk, Diamaguène ay nit ñu baax rek a fa dëkk, Diamaguène ay nit ñu am xam-xam ñoo fa dëkk, Diamaguène ay xeeti dajaloo ñoo fa daje dëkk fa. Man ma juddoo foofu, yaroo foofu. Hôpital bi mu juddoo tey boo fa yóbboon malade sañoo ko fa dugal. École yi ñuy jàngee, suñu jarbaade, suñu rax yi di jàngee foofu, école yi normalul, amul sax dara lu normal. Te xale yi garab bu baax sax mënuñu ko gis ci école bi. Kon tey man sama rêve mooy fondation bi mu ñëw continuer rêve boobu. Ñaan Yàlla hôpital boobu nga xam ne Siteu foofu la juddoo, tey ñu defar ko ba nga xamante ne keneen mun faa juddoo. École bi nga xamante ne tey moo nekk école Diamaguène, mais ñaan nañ Yàlla defar ko ba jeunes yi nga xamante ne ñoo war a juddu nekk suñu doom, ñu am fierté, suñu doom juddoo fu nekk ñu am fierté indi ko Diamaguène mu jàngee foofu. Ñun rêve boobu la ñu am, di si ñaan Yàlla suñu borom, képp ku nekk jeune, képp koo xamante ne yaa ngi dëkk ci banlieue bi, képp koo xamante ne autorité nga, képp koo xamante ne lii ñuy def muy fondation bi da ngay def te Yàlla tax nga ñëw jàppale ñu. Suñu fondation bi nag amaguñu doole, amaguñu kàttan, amaguñu lépp. Ñun suñu gëm-gëm lañu am, suñu ambition di demee ak suñu moyen bopp. Te ñaanuñu Yàlla dellu ginnaaw si loolu, parce que amul kenn kuy def lu baax di am lu bon. Waaw, ñi ñaan Yàlla nag, ñi ñaan Yàlla nañu ñëpp ñaanal, di ñaan Yàlla jeune Diamaguène nañu defaraat seen toogaay, defaraat seen taxawaay, xam ne lu dul jàmm, jàmm moo la gën, lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Fondation bi nag pare na pour gunge ci lépp loo xamante ne si luñ jëm mu nekk lu baax. Ñaan nañ Yàlla dem ci ba mu jeex tàkk. Di rafetlu taxawaay bi, di rafetlu toogaay bi, di leen wax ne ñun message bi la ñu amoon pour lancer ko, te lancer nañ ko. Maa ngi sant samay xarit ñi nga xamante ne ñoo nekk sama ginnaaw ñëpp. Bu ma waxee dafa mel ni nag waxal naa ñëpp. Yee temps amul, jot amul. Waaw, ñi muy jàppale si fondation bi ñëpp maa leen di sant. Yee ñi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal ak ñi nekk États-Unis.
Di sant soxna Faama, maa ngi lay sant bu baax, di lay wax ne kontaan naa, kontaan naa.
Te doglayti général geno Laside jofar fi wakatu widir an korbinta. Doglayti général geno Jofan fi.